Because the Gambia Transport Union has decided to go ahead with the sit-down strike after the government's failure to suspend emergency regulation imposed on the public transport sector. The union argued last week that the application of the emergency measures due to the coronavirus is not fairly implemented, causing a huge disadvantage on the commercial drivers. Well, starting this morning, all commuters are stranded on the highway and garages due to the absence of commercial transport. Now, on the line is President of the Gambia Transport Union, Umar Ceesay, so we can discuss with him on the update of you know, of the situation. Well, thank you very much, Mr. Ceesay. Jërëjëf, ñu amaat mbégte lool dalal la Umar ci line bi, di la wax naka suba si.
Maa ngi sant Yàlla baax.
Good. Am na solo comme ni nga ko waxee léegi léegi, yéen a ngi ci seen sit down strike bi, comme ni nga ko waxee woon, gis nañ ne changes yu bëri am na ci transport bi tey. Lan nga ñu mën a indil ci situation bi jamono biñ toll nii ci réew mi yëpp, ci li nga xamante ne mooy ci sit down strike bi ngeen nekk?
Waaw, jërëjëf Eye Africa TV. Today sit down strike bi, alhamdulillah, mu ngi go smoothly. Mun nañu wax ne tey, alhamdulillah, 99% of the drivers, ñëpp toog nañu di ñu déglu suñu ndigal. So right now we are in the situation, we are monitoring. Xam na ne li ñu santa ñu def ko, ñoom tamit li ñu leen def ñu ngi ko def lu. So xanaa di gërëm na di leen sant, di wax ne nag góorgóorlu ànd ak del yar ak teggin ak discipline. Xam ne li tax ñu def ko mooy du dara, just to protect them and protect the country. So for that being the case, ñu ngi leen gërëm bu baax, ñu ne nañ toog déglu ñu. Waaw, ñu ngi yaakaar toog ak nguur gi waxtaane di situation, lu ñu wax pour ñu seet naka lañ si indi saafara.
All right, very well. Yaa ngi wax ne yéen a ngi observe situation bi, ndax mun nga ñoo wax ne strike bi wala li nga xamante ne mooy ni ngeen dakkal dem ak dikk bi, ndax ñëpp ñoo ci ànda ak tamit ndax mun nañoo wax ne Banjul ba Koyna wala Koyna ba Kartong ñëpp fu mu nekk nii, you know, daal ñëpp ñu ngi toog, kenn demut, kenn dikkut ci driver yi?
Waaw, lu ko ni ma ko waxee, am na 99% commercial transport sector.
Kon dafa mel ni am na ñi nga xamante ne ba léegi ñu ngi ànduñ ci.
Non, ba am na benn, am na Greater Banjul, am na benn benn yu nekk dem benn benn.
Ok.
Ba boo sax bariwul, you can say almost 0%. But provinces area fii Banjul, you know, anywhere, trucks yi, ñëpp ñu ngi park. Even Senegalese vehicle ñu nekk ñoo ba war a taxaw na dugg si réew mi, si biir réew mi.
Ok, all right.
Yeah.
So situation bi noonu la toll jamono ji. Bi ngeen waxee last week ba léegi da ngeen di strike, seen diggante nguur gi mooy authorities yi, ndax dégg ngeen gaa yi, ndax amoon na any sort of engagement bu amoon ci diggante bi?
No. Until yesterday night, I received some call from some people. Est-ce que ñoom tey ñu mi daan ñoom ñu waxtaan mbir mi.
Tey?
Tey, waaw.
Ok, waaye ci kilifa yi ñoom ñoo leen woo pour ngeen toog ak ñoom waxtaan tey, wala dafa am ñeneen ñi la ko rek?
Non, am na kilifa si nguur ñu ñu oo dem si guddi pour tey ñu toog ñu waxtaan mbir mi.
Ok, so bi ngeen tamit jëlee si lifin bi naka sa decision boobu pour strike, te diggante bi déggu leen nguur gi, yéen naka ngeen ko dundee? Do you see that as a disappointment, wala yéen da ngeen jàpp ne nguur gi dañ leen foog ne yéen li ngeen wax da ngeen koy def, doo leen ci mun am ndam?
Lu mu feel like mooy ne nguur yi dañu joxul suñu cër, because yaakaar naa dof sax su la bindee sax, at least even su lu wax, even su baawut sax, lu mu expect si yow mooy nga tontu ko. Ñu start from there. Bon, dëgg dëgg ñu bind la several occasion, tontu ñu. Yàgg naa dëgg ñuy wax ne transport jubóowuñ, ànduñ, xam nga, they are different faction. Ba tey leer na ne transport amul faction. Leer na ñoo ñëpp transport am na amul faction. Ndax driver ñoo ñu sant, ñoo ñu jël liggéey bi, ñoo ñoo liggéeyal. Donc fi mu ne am na groupe bu jóg, am na ñu la nekk di finance, di dem si rajo yi ñe driver liggéey. But ak driver xam na ni ba organisation leen bokk, xam na union ba union leen bokk. Ñun tey boo war na Gambie yëpp, ko war na nag driver yi am nañ fayda, am nañ fuyla. Ñun fu mu toll nii, ñu ngi xëy say yelleef si biir réew mi. Yes, sir.
Ok, yes.
So, Mr. Ceesay, seen sit down strike bi ngeen start tey, kañ la moo jeex? Ndax amuleen benn duration boo xam ne dina boo jeex unless the government mu heed to your call? Ndax am ngeen duration bu strike bi di, sit down strike bi di
Non, yow sit down strike bi amul duration unless ñu toog ak nguur gi ñu waxtaan mbir bi ñu si am solution.
Ba su fekkee nguur woo ñu moom, ñun dañ si continuer bi, du ñu woowee ñu toog waxtaane ko.
So, but even in a situation like, xam ngeen ne askan bi ñu ngi sonna, di ngeen mun a surrender ngeen consider the interest of the general public?
Waaw, su dee àgg fi ne, xam nga, we have a concession, we can sit, because ñun even next 1 hour dinañ toog as executive again, ñu monitor situation bi, ñu waxtaan. So executive mooy decide. So loolu decide, ñun loolu la ñuy wax askan bi. But in next 1 hour we gonna sit again, ñu ñëw ñu monitor situation, ñu wi yow ban development la ñuy again.
Oh, okay. Well, looking at the situation léegi nii, so comme noo ko waxee, yéen a ngi observe situation bi, te dafa mel ni tamit nit ñi commencé nañoo feel jafe-jafe yi, ñu bari ñu ngi taxaw, amuñ moto, te loolu dafay métti ñu bari. Tey ñu bari ñu ngee dox tamit di dem liggéey ak yooyu. Ndax yoon tamit, donte ne sax nguur gi waxagut, xëy na yéen a ngi bugg a wax ak ñoom tey, ndax mun ngeen seet ci loolu tamit ngeen xala oyofal yëf yi?
Moo tax ma ne la, we have a, you know, operation team ñu nekk si ground bi di xool monitor situation bi. Ñu dañu advice, our advisors are available. So dina xool monitor situation bi, lu jar rek dina ko def, because ñun defuñ dara pour réew mi. Den lu ñu mën a rek pour how naka la ñu protect suñu dëkk. So dina monitor lu jar rek, duñ ko def askan bi. But right now, as far as we are calling this moment, we are continuing with strike. But in next one hour, we're gonna sit and discuss. But as far as our grievances is concerned, we're gonna continue until government meet us with our demands. But still, we can sit as a team, xool mbir bi, digest ko, waxtaane ko, the way forward. But right now moom, grève bi muy taxawagum daal.
Ok, Omar.
Yes.
Naka dégg neen ne sécurité bi ñu ngi si, ñoom itam ñu ngi si trafic bi, ndax di dégg guloo si seen ñooñ ñoo xam ne teg nañ leen loxo?
Waaw, am na ñu ma jot ne arrest na leen, ba loolu we expect that. Loolu xam naa du leen def dara. Da la yóbbu fu question rek. Ba incha Allah loolu du dara. Am na ñu ma jot ne ñu arrest suma members yi ñoo xam ne arrest na leen. Ba loolu du dara. Loolu soo feelee ne dafa tooñ loi, yóbbu ko si kanam loi, ñun we have the, you know, legal expert ñu fa ne di nga garder côté boobu. So loolu yëpp ko si yaram sax, mais we expect that. Because man dañ gis ne loolu du dara. Te la yóbbu question, incha Allah, soo fekkee nga xam ne dafa yàq loi bi. Waaw, su fekkee du yàq loi dina leen bàyyi, boobu we don't have any problem with that. Ba yéen xam na ne am nañu jot arrest. Ba boobu xanaa ñu gën a motiver ñu ko new suñu liggéey.
Yeah. All right, ci loolu sax, Presi, ban position ngeen ci bëgg a jël yéen bu fekkee ne sécurité yi commencé nañoo arrest yéen a seen nit yi? What is your position on that?
Non, sécurité su arrêté ne duñ ci dara, because ñooñu su arrêté foo ñu charge la dara, di nga dafa am loo def. Su fekkee mën nañoo proof loo def, ñu dem court, because xam naa du rey kenn, duñ door kenn. So we don't have any problem with that. Arrêté yem si seen, go and take, give your statement. Ñoom ñu semaine you feel ne you offended, ñu charge la, ñu dem court, ñu dem battle case bi foofu.
Oh, okay.
Yeah. Boobu du tax ñu dellu fi ñu taxaw, ñu dellu gannaaw, xalaatu ko sax.
Ok.
Xanaa ñu gën a, mu gën ñu motivé loolu rek, kenn ñeme lu ñu def.
Ok, Mr Ceesay, léegi the government of the Gambia, su dee ne gaa dañ heed to your call, ñu provided leen seen some of the demands you're asking, yéen ban façon reform ngeen naa def in terms of the transport sector, like driver yi jóg tey rek ñu ne lii mooy transport bi, ñu impose ko si nit ñi, te nit ñi loolu la ñoo fay, plus tamit, you know, nga war a dem Banjul wala nga war a dem Brikama, nga alight nga fay three pass. Whether some of these irregularities, yéen tamit su dee ne government bi def nañ yéen loo leen bugga, whether yéen tamit di ngeen, yow as the president of the transport union, di nga make sure ne ngeen regulate some of these irregularities?
Incha Allah, soo gisee suñ demande sax li gën a bokk, loolu si la bokk. Ndax country cannot develop without no better transportation. Ñun transport mënut a am without garage, proper garages. Su fekkee garage am na, lu ñu nekk si transport di double fare, triple fare, as you know, di daga daga pass yi lépp dina deñ. Loolu mooy the key, lu nekk di cause loolu, loolu la moo ko mu deñ. And secondly, ñu bari dinañ foog ne li ñoo def nii xamuñ ko, ba we are expert in transport. We know end of the day dina jural transport, dina ñu jural demaa ñëw mu gën a yomba si transport sector bi. Ñu ngi exemple bu baax.
Well, all right. Omar, balaa ñu laa bàyyi rek, just quickly, gis nañ tey tamit ci papers yi, you know, PS bu transport mu ngi wax ne seen strike bi dafa fail, te dafa mel ni nag ñu bari ci driver yi ñu ànd nañ ak yéen. Ban message ngeen bugg a wone this time around, because li yombul ñu ko gis ci réew mi?
Mu ne dafay fail léegi, xam na fail na fail bi moom, yow yaa ma mën a firnde loolu. Mbaa dina fail, mbaa du fail moom, yow yaa mën a firnde loolu. Ba xam naa de man lu may wax, xam naa fu ma ko teg. Nekkul ne damay jom di wax. Léegi xam nga ñooñu déet am nañ concept ne transport jubóo, ñu concept boobu la amee, transport jubóo wuñ, ànduñ.
Ba ñoo xam na ne moom wax na loolu dem ba tey liy feeñ. Kon automatique xamal ne loolu waaw, xamu ci xam, xamu ci, dafay wax rek. So we don't have any problem with that. Ba lu gën a wax askan bi mooy ñun ñu ngi fii pour réew mi. Ñun li ñu wax since day one, our door is open for any discussion. Lan moo mën a soxal réew mi, lan moo mën a dimbal réew mi rek mooy suñu taxawaay. Ba waaye PS moom dina PS bi gërëm dina fail, ba xam naa asam naa fail a guddee, incha Allah du mos a fail.
Ok, just finally, balaa ñu laa bàyyi rek, léegi fu mu nekk nii, strike bi door na comme noo ko waxee, te amut appu, foog nguur gi rek ngeen toog ak ñu ngeen waxtaan. So su fekkee ne tey waxtaan am na, ndax mun nañoo séntu ne affaire yi mun naa am mu ngeen bàyyi strike bi? Ak tamit, yàlla ban kàddu ngay wax waa réew mi, parce que am na ñi nga xamante ne, you know, jafe-jafe commencé nañ leen laal, ak tamit ñu ngi koo dunda right now. So as the president of the Transport Union, yan kàddu ngay wax ci loolu?
Waaw, xanaa di jégal askan bi rek, kuñ doon tolof tolof ñu laa jégalu, ba xam naa bettul kenn tamit, ndax since day one boo yàgg nañ ko wax, bis bii li dina am, li bis bi dina am. So loolu, tey kër tamit ñu nga jompuñ one day ñu def fa. Dañ ko announce several occasion pour intervention, ma wi leen si any intervention. So kuñ doon na xam na ñu ngi jégalu, ba xam ne loolu suñ sago pour loolu askan bi, ba xam naa ne man mun naa asoo ne li ñoo def nii pour jàmm réew mi la, pour jàmm transport la. End of the day, nañ seet fi de ay fan yu néew o ay weer yu néew, ñu gis ne nan la war a jëlee transport. Kon ñu ngi jégal ñëpp di oo nguur ne soo fekkee ne nga ay secteur o nga am ay nit yàlla jiite, ñu am constat ñu bind la, at least toogaa ñoom nga waxtaan. Fii ñëpp expert lañ. Man suma area expert la, so ñu ngi liggéey expert fii. Su ñu amee constat ñu bind la several occasion, bëgguloo ñu uyu, kon su fitna soo amee yaa ko indi si réew mi.
Omar Ceesay, président bu Gambia Transport Union, ñu ngi lay gërëm bu baax ci waxtu bi nga jël wax ak ñoom ci suba si. Ñu ngi laa jaajëfal ci loolu. Thank you very much for your time. Jërëjëf, moom mooy Omar Ceesay, président bu Transport Union, di wax ak ñun ci situation bi, transport bi. Tey moom ku ñu bari dox nañ dem liggéey, te baaxu ñooy gis loolu ci réew mi. Te xam naa yow tamit suba bi nga yeewoo, sant Yàlla, Eye Africa jàpp na ci liggéey bi ba liggéeykat yi yëpp ñëw, waaye yëf yi moom métti na lool. Ma may ñëw, maa ngi bàyyi xel, gis naa ñu bari ñu ngi taxaw, te loolu fopp ci réew mi, te ñu bari ñu ngi wax ne dem ak dikk bi, te dem ak dikk bi tey moom beneen mbir la moon ñang. Situation bi naka nga koo jàngate?
Waaw, doy na waar trop.
Waaw.
Parce que am na ñu nga xam ne tey leen eew leen a kool, xam naa ne ñu ngi si yeneen activities, waaye jóg ne ñëw si Johnson yi, ñu jël si leen, ñeneen ñaa ngi boo rombee si Johnson yi, nit yaa ngi taxaw foofu noonu. Bari fa, you know. Tey wane na ne daal, Gambian Transport Union definitely benn bopp la. Lii wane na ko bu baax a baax. So lii nag, xam naa ne ñoom seen soxla mun na si fajo, waaye nag di wax nguur gi ne buñ toog di xoolee ñoom right now nii waroon nañ toog ak table ak Omar Ceesay. Di wax ne tam transport ministry foog ñi def seen liggéey. Ñoom waruñoo, ñii waruñoo nekk gan si ñoom. Man kii mu ngi wax ne dafa fail, waaye moom waroon na xam ne ni su fekkoon ne xam na ñii dina doon xam ndax dafa fail wala du fail. So lu ñoo ñaan ñooñu, il faut que ñu boole ñii si seen njaboot, parce que waaye am na ku toogoon fii di la wax ne xamul ministry bi, amut loolu doy waar la. Transport bi lu ko dalee fii léegi nii, comme noo ko waxee, Basse, Kartong ba Koyna, foo dem léegi ñoom ñëpp ñu ngi toog. Te benn kàddu boobu leen am, kàddu boobu mu ngi jógee fii Kombo dem ba foofu, kooku du koy xeeb. Driver is very important si réew. Even président bi buy dem airport,
ma doon wax loolu sax, président bi sax driver moo koy
driver moo koy yóbbu, dafa important trop. So foog ñu jox leen seen cër, di lu war seen diggante ak ñoom ñu ko def mooy di toog ak ñoom, di discuss ak ñoom, di wax ak ñoom. Waaye nag ñoom it li ñoo coow si yenn si ay ponk yi ñoo xam ne ni definitely suñ la ko waxee di nga xam ne lii lu war a am la. Ba pare yow kooku ooyuloo ko nga toog ak moom waxtaan ak moom. So tey nag definitely ngu duñu wax ne driver yi, waaye tey dañoo wax ne government bi ñoo tooñ askan bi. Parce que ñi yàgg na leen bind, di leen koŋ-koŋ seen bunte yi, di leen wax ne den bugga lii, den bugga lii. Loolu soo ko mënul sax oyal nit ki, nga ne ko dëgg-dëgg li nga demandé mënuñ yëpp, mënuñoo def yow, waaye lii ak lii dinañ si jéem. Waaye di leen ñaan ñu ñëpp ñoo bokk réew mi, jàppale leen ñi ñuy def ci lii ak lii, ñu dem ba si kanam. Then one can understand, because driver yi themselves ñoom seen family dinañ feel lii. But nag am na si lu nga xam ne ni da ngay ignore everything pour nga am lii. Soo buggee dara da ngaa bàyyi lii pour nga def lii. Looloo war a ñu nekk si lii, but not pour def ko pour punish askan bi. Blame bi si ñu moo dellu mooy government bi, especially Minister of Transport. Na wàcc si field bi, jéem a xamante ñi te xam ne ñii Dafa bokk si ñoom te dañ am solo si réew mi. Am na développement bu ñuy def si réew mi. Tey buñ téyee seen loxo tey, réew mi yëpp daj na, réew mi yëpp yëg nañ ko. Kon kooku nag jot na pour ñu jox leen seen bopp, jox pour ñu xam nga jox delloo leen seen cër ak seen àq ak seen yelleef. Bu seen time jotee pour nga toog ak ñoom, nga toog ak ñoom, wax ak ñoom, dina si nekk lu am solo.
Waaw, li ci munta am daal ci yëf yi, waxtaan lay mujj. Te loolu dañ ko waroon a jiital te dafa am solo bu baax a baax. Julde, balaa ñooy dem rek, lan nga ci mun a indi ci li nga xamante ne mooy ci situation bi nu moo demee? Dégg nga lu ci Moon Ñaw wax te ak président bi tamit. Ñu fàttali rek ne yéen bokk na si seen demande yi, nee nañ garage, ay garage war naa am pour ñu saafara jafe-jafe yu doon Julde laajte yu mel noonu. Moom loolu la wax. Waaye tamit ñu delloo leen seen client yi ñu ba mu fees, ndax gis nañ ne restrictions yi ñu wax nekkuñ di koy observe. Private sector yi ñu ngi ba mu fees, marché yaa ngi am ay nit, jàkka yaa ngi fees, for example, ak yëpp ay sarta yu ñu joxe la. Waaye exactly, ceet yaa ngi am, ngénte yaa ngi am ay 100 people ak yu mel noonu. Te ñoom tamit ñu feel ne they are highly affected ci côté boobu, Julde.
Waaw, xam nga Amadou, government dafa am solo torop, te gars yi decision buñ make rek, man dama ko dee baaxoo di wax saa su ne rek, government decision buñ munti def rek dafa affect askan bi, either in one way or the other. But decision boo xam ne like dafa affect everybody, boobu noonu dafa nekk loo xam ne dañ si war a bàyyi xel torop. Li mu nekk loo xam ne depuis ñu ne marché yi ak jàkka yi nañ ubbi, gars ñi ñu ngee dem plus other ceremonies yoo xam ne ñu ngi allow 100 people. Loolu noonu sax ñu bari ñu ngi wax ne ok, yaa ngi allow 100 people, yow nga ne 100 people, yow xanaa dafa dem every ngénte or every xew nga bugg a dem foofu noonu di compter ñaata nit ñoo fi nekk. Xam nga, sometimes like government bi, it's important ne ñu evaluate something, the merits and the demerits, ñu xool whether it is realistic sometimes. But nga jóg rek nga announce dara fekk it's not realistic, you know, daf dee nekk loo xam ne dafa andi jafe-jafe si réew mi. Foog naa this is part of the lapses on the side of the government, because yow soo waxee ferry bi gaa ñu ngi operate normal, dafa li hundreds of people mu ñu ngee dem dugga si ferry bi. Private vehicles yi tamit mun naa load ba mu overload sometimes. You know, marché yi tamit the same thing. Jàkka yi, you know, the same thing. Waaye jàkka yi sax mun ngaa wax ne konka jumaa yi dañ dee rey ak yooyu noonu, mun nañoo am that social distancing. But xam nga si marché moom doo ko mun a control. So lii mu nekk loo xam ne dafa am solo torop. Nguur gi dañ ci war a bàyyi seen xel, buñ ko def kumba am na ndey, kumba amul ndey. You know, lu nekk dañ ko def su ne ne pour aar askan bi la, ñëpp lañ war a aar, nekkul aar section bi bàyyi section bi. Ñu nekk si comme Modou Niang waxoon na ko si bés yu romba yu mu ne ñu ne drive private yi nii kan ban assurance lañ leen mun a jox ne ñu nekk seen family rek la ñoo drive o ñu nekk seen kër yi rek la ñoo drive? Mun nañoo jël nit ki si yoon bi, ñu fekk ko fa, ñu jël ko lift. Xam nga condition yi kooku noonu, xamuloo ko. So dafa am solo solo torop torop. Waaye comme driver lu ma wax gaay, yow may nga sa demand, dëgg la, gaay they are affected because lii waruta am in the first place. Ñoom ak government bi dañ war a toog ñu dialogue, because dialogue, man I believe dialogue is the solution to everything. Soo leen toogee ngeen waxtaan rek di ngeen juboo in everything that it. But driver yi tamit, comme lu ma ko laajtee rek si Musa Ceesay, am nañ lapses te ñoom sax admit nañ ne am nañ lapses. Dangaa jóg tey nga xam ne pass 8 dalasi la, nga jóg si suba rek ñu ne la pass 10 dalasi la. Te xam nga ñii ñi tamit, you know, sometimes man dama dee waaru wala Gambian bi si boppam xamut lu waa.
Waaw, ñu bari sax ci loolu ñu ngi wax ne driver yi, client yi ñoo gën a sonn dan ñoom, because ñoom ñu ngi fay double pass, triple pass, léegi-léegi 8 dalasi ñoom ñu joxee 10 dalasi. So client commuters yi ñoom ñoo gën a sonn, waaye ci côté boobu, waaw.
So mu nekk loo xam ne foofu lay conclude rek. Mu nekk ne government bi su demee ba jox gaay luñ soxla, xam naa yi fi garage bi moom boobu dafa nekk lu jafe, because Gambia amul space boobu noonu. But when it comes to the other measures, restriction yooyu, xam naa suñ ko isee rek, ñoom tamit nañ def seen kenti lay kàttan, ñu make sure ne ñoom tamit ñu consider nit ñi, you know, balaa ñoo def anything.
Ok, mu ngi noonu. Loolu mooy xew-xew bi, situation bi ci réew mi tey. Driver yi mooy dawalkat yi moto yi, taxi, truck, whatever, téye nañ seen loxo wala seen tànk tey, demuñ dikkuñ ci réew mi jamono ji. Comme ni ngeen ko déggee ci président bi nu mu ko waxee, am na nag ñenn ñuy dawantu di dem, waaye bariwuñ, comme ni ñu ko waxee, 99% daal ci ni mu ko waxee. Jamono ji ñu ngi ànd ak ñoom ci strike bi comme niñ ko sàkkoo woon ci ñoom.